Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asana xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaakanam. Di nuyu diwaanu salawaat, nuyu islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma ya allahu ya xafaar salli ala abdika wa xabibika sayyidina Muhammadin nabiyyi miftaahi baabi maxfiratika wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Waxfir li ma taxaddama min danbi ma taaxara xufraana. Siixa bii lañ fas yéenee ànd ak yéen. Mu tàmbale ko ci allahumma ya allah ya xafaar. Wax naa ne allahumma mooy ya allah rek, dañoo xasaf ya onidaa gi indi ci miim. Ya allah, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp la soxlaal. Yaa xafaar ba tey ci asmaullahi alxusna la bokk, mooy yow mi nga xam ne yaa bari njëggal. Waaw, yow mi nga xam ne yaa mën a jéggal nit lay tooñ, reconnaître bakkaaram, wéeru ci yow, nga jéggal ko. Kon ginnaaw ba mu indee ñetti tur yi, mu nag woo Yàlla ne ko maa ngi lay ñaan nga julli. Te julli Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ca albalaul axla, nga julli ci sa jaam bii, ci sa sopp bii. Ñaari melo yu mat sëkk yi wane al ubudiyatul kaamilatu wal mahabbatul ilahiya, njaamu gu mat sëkk ak ca sopp cofeel ak sun borom. Kooko nag mooy sunu sang Muhammad mi nga xam ni mooy caabi buntu njëggaluk sun borom, mooy yonent bi yërmande bi, yonent bi tax Yàlla di ubbi bunt yiw yi jëm ci bindéef yi, waaye mooy caabi buntu sa njëggal. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Julli googu na law ba ci ay ñoñam ñu laab ñi ak ci saxaaba mi, te sëlmal ci moom ak sëlmal. Waaye waxfir li maa taqaddama min zanbi maa ta'axxara, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma sama njàkk, sama bakkaar yi njëkk ak yu mujj. Kon mboolem bakkaar yépp dugg nañu biir maan li weesu, li ñëw, la tuuti, la mag, xeet yépp ya feeñ ak ya nëbbu. Ñaan ko nag ak njéggal. Kon gis nga ni mu defee tawasul ci turu Yàlla yi, rawatina allahumma ya allah ya karim. Mu indi ñaari tur yu mag, allah ak xafuur, mu boole ci diggante cofeel ak njaamu gu mat sëkk, di feeñal maqaamam yonent bi ne mooy yërëm ñépp ak njéggal. Kon siixa bu am solo la, boole tudd Yàlla ak tawasul ak julli ci yonent bi. Kon siixa bu am solo la, kum neex man nga koy sikkar 33 saa yu julli suba ak fajar, nga xam ne sàkku njéggal mi ngi ci, buntu tuub yi ubbi la mi ngi ci, amuk ramb jokk ak Yonent bi nga xam ne mooy soppe bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku bëgg ak njëggal gu wat sëkk, njëggal gu mat sëkk, ku ko bëgg na jëfandikoo siixa bi, ndax tur Yàlla wi di Xafaar ñëw ci di ñaan ñu jéggal ko bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. Loolu nag buntu yërmaande bu yaatu la. Wa man yaxfir sunuba illa Allah. Kon julli ci yonent bi noonu, sun borom da ko lënkale ak Alxuraan, nga xam ne am na lënkaloo ko am ci al asmaullahi alxusna. Kon tur Yàlla wi di Xafaarum jëfandikoo am na jeexital bu màgg ci xaj njéggal. Nabbi ibadiya anniya anal xafuur rahim, suratu Hijr ay 49. Kon yiwu àddina ak àllaxira, sàkku njëggal te mooy raxsul xayri wa salawaat, mooy barke ci àddina, yëkkate ko ci àllaxira. Képp ko bëgg sa gëm Yàlla dolliku, del sikar siixa bi. Day boole nit ki ak yonent bi ruuxiyan wa tarbawiyan. Dafay yéwénal xol, di ko setal ci bàkkaar ak tër, di dundal tudd Yàlla ak fàttaliku ak ragal Yàlla. Waaye day joxe at tabax ni natu, di ubbi buntu xewal yi. Kon bu ko nit ki doon wird benn yoon rek ginnaaw julli farata gone, du tax lu teemu am njëggal sun borom. Juróom-ñaari yoon siixa bi ginnaaw boo jullee fajar wala ginnaaw boo jullee suba ba noppi nga saxoo di ko def, dana may dëgëru xol. Comme neex di ko wird 33 suba ngoon, wala 66 wala 90, lu ci ne suba ngoon, wala nga di ko def 100 fois ci guddi gi, wala ba 114 ba 313 ba 1000 jëm kaw. Kon siixa bu am solo nga ni képp ko jàng ànd ak tool ak xol jëfandikoo ko, dikkar siixa bu am solo la. Kon mën nañu yem fi ba jotaay bi di ñëw, ñëwaat ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.